Ci li nga xamante ne ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko, tout à l'heure ñu gis ko bi mu xëyee sax mu dem ca diwaanu Touba waxtaan ak le xalif Serigne Mountakha Bachir, jógee fa tamit dem ca Tivaouane, daal di tamit rencontrer le xalif Serigne Babacar Sy Mansour. La ñu waxtaanee nag mën nañ ko jàpp ci li nga xamante ne ni moo jëm ci projet bi ak naka la ñuy def ba dëkk yooyu daal di ci gis seen bopp bu baax a baax, comme ni ko Serigne Mountakha sàkkoo ci moom. Waaye tamit loolee la ñu nemmeeku ca diwaanu Tivaouane. D'abord, naka nga gisee visite bi nga xamante ne ni moom la premier ministre Ousmane Sonko daal di def ci ñaari dëkk yooyee di ay dëkku diine di Touba ak Tivaouane?
Waaw, xam nga, depuis 1960 ba léegi. Avant, quand je dis 1960, mooy bi pouvoir politique bi ñëwee fekk fi pouvoir religieux. Depuis loolu am, ñi jiite réew mi yëpp dañoo nangul kilifa diine Sénégal. Senghor du jullit, wante dafa amoon relation yu baax ak famille religieuse yi, muy Touba, muy Ndiassane wala Touba wala Kaolack ak Tivaouane. Mu demoon ba mu nekk ay xaritu Serigne Fallou. Mu amoon lu ñu sekk ñoom ñaar. Mu amoon également li ko boolewoon ak waa Tivaouane. Loolu moo continuer parce que dafa am rôle bu ñuy jouer ci réew mi. Te loolu ñi jiite réew mi yëpp xam nañu ko, ak ñu ko nar a jiite wala ñi bëgg am chance jiite ko xam nañu ko. Mooy Yàlla moo leen def ñu nekk des médias, des médiateurs sociaux. Ñu nekk également des régulateurs sociaux, mooy ñoo xamante ni mën na métti lool, waaye bu ñu waxee benn yoon bàyyi leen, ñëpp bàyyi. Loolu moom dañ ko fi gis, gisaat ko fi. Senghor dal na ko fi. Il a fallu mu woo confrères yi ñu wax ci coow li jeex. Policiers yi déggoon nga coow li. Bi am Ablaye Wade également, le 23 juin, bu coow li méttee, balaa muy retirer projet bi, dañ doon wax ne kilifa diine nañu wax. Bu nu waxee Ablaye Wade dafa retirer projet bi, Sénégalais yi dem toog seen kër yi. Maintenant que ne événement yi amoon na lu métti, waaye nag bu ñu ci waxuloon day gën a grave. Bi amoon également mars 2021, c'est la même chose. Ah. Kilifa diine yi ñoo wax, Touba wax na, Kaolack wax, Tivaouane wax, coow lu jeex. Wala ñu mettre ko en pause, wala ñu ranger armes yi. Déggoon nga ne ñu ne ay sëriñ bi yow yaa ñu waxoon ñu bàyyi, mais daa mel ni sëriñ ki Macky Sall moom li taxoon ñuy xeex ba tey moom daa mel ni déggul message bi. Mais tey ñooñu nga xamante ni ñoo yore li ñu tuddee cohésion sociale bi ak jàmm bu am Sénégal, ginnaaw Yàlla, il faut ñu nangu ko, ñooñu dañ ci am rôle bu am solo. Moo tax boo nekkee ci réew mi, foo ci toll, da ngay dem wax ak ñoom, diisoo ak ñoom, wax leen lii nga bëgg def ci réew mi ak foo ci toll ak loo ci nar, mu jeex. Gis nga li ma lii nii, c'est un peu une déclaration de politique générale. Ah, mooy da ngay dem nga def ce qu'on appelle une confession politique auprès des religieux, nga ne leen réew mi de ñun la ko Yàlla dénk fii ba 5 ans, lii lañ nar def ak nii lañ nar a def pour askan réewum Sénégal, fii lañ leen yéene yóbbu. Loolu mooy déclaration de politique générale. Donc ça, c'est une confession politique. Bu la neexee nga ne confession générale politique, xam nu ñu koy tuddee. Maintenant, li nga xamante ni moom mooy solo soo dem si. Xam nga, président Bassirou Diomaye Faye, je pense que depuis mu falu, benn yoon la dem Touba, benn yoon. Benn yoon. Et Ousmane Sonko aussi, je pense que bu nekkul benn yoon, kon ñaar lay doon, ñaari yoon lay nekk. Est-ce que du benn yoon? Je pense que mu ngi soog a dem, mu ngi soog a dem Tivaouane, mu ngi soog a dem également fële nga xamante ni moom mooy Touba. Te loolu dafa am lu muy rassurer, parce que sànq bu ma liiree photo bi dama ne ah, les terroristes yi à Touba di lu wóor la, bàyyi nañ terroriste bi ak Serigne Mountakha di. Après dama tiit, ma ne ah, les djihadistes yi avec Serigne Mountakha, lu wóor na mbaa du def dara. Parce que bon, ça je le dis par humour, parce que dafa am lu ñu discours bi ñuy jaay. Am na benn haute autorité militaire bi demoon bi màggal di waaj am ak gàmm di waaj am, mais di wax wax joo xamante ni Sénégalais yi dañoo tiit. Yàlla xam na ne màggal Touba 2000 bii, loolu taxul ma dewuma de. Mais lu ma doon dégg comme ñu naan am na ñuy waaj a saboter màggal bi, dama ne mais attends, màggal bi xanaa du Sénégal. Man màggal Touba bi ma gis, ñi ma am samay xarit yu nekk Touba ak sama xarit yu dem Touba, mais lan mooy ban màggal bu ñuy waaj a saboter ak ñan ñoo koy saboter? Discours boobu la ñuy jaay xalifa diine yi, parce que seen kanam lañ ko doon expliquer ne leen am na ay saay-saay ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, seen yéene mooy bu ñu sañoon màggal du am, du sotti, maanaam dañ koy saboter, ñu saboter gàmmu gi. Léegi nu ñooñu nga xam ne ñoo waxoon ne ñoo koy saboter, seen kilifa mooy Sonko. Ah, moo tax ma ne Ah, bàyyi nañ jihadiste bi ak xalif bi de, bàyyi nañ terroriste bi ak xalif bi, comme ni ko ministre bi waxoon, libéré ngeen ay terroristes, kon réew moom xanaa day tàkk tey. C'est-à-dire que tappale jooju amoon, am nit ñoo xam ne dañ doon véhiculer message yooyu pour tiital Sénégalais, pour am dëgg ci yenn Sénégalais. Je dis bien, tey bu demee jàkkaarloo ak moom, dafay effacer li nga xamante moom mooy loolu nga xamante ne lañ ko bëggoon formaté ci xelu Sénégalais, gëmloo leen ne en réalité gëm-gëm bii ngeen am, ñu tuddee ko confrérie, islam confrérique, loolu en réalité ñii nga xam ne ñu jiite réew mi gëmuñu ko. Et je pense également Sénégal dafa xat et quand c'est pas pour rien que adduna bi ñu bëri en tout cas dañoo jël Sénégal def ko comme modèle, même si l'islam juddoo fi, waaye Sénégal nag am na rôle bu mag a mag a mag bu mu joué ci wàllum islam, maanaam wàllum yaatal islam, parce que ñun depuis 11e siècle diine bi mu ngi fi ba tey, amul lu ñuy royee ñenn. Tey bu doon tey, certes dañuy dem Màkka di aji, mais tey ñu fi tëdd ñu doon ay kilifa diine ñu baax, tey bëri na réew yoo xamante ne amuñu ko. Et je pense que loolu rek doy na ndam. Moo tax tey réew mi mën na métti lool, waaye finalement bu muy jee rek mooy toog waxtaan, même si des fois da ngay am ba doo am yaakaar. Et je pense que également maintenant nag, ah, bi mu day bouger de.
Day dox.
Tey non, waxuma la man xaw ma luy ndax day dox. Man li ma gis mooy, waxuma, xam nga, bu su ma waxee day dox, day mel damay farak Pastef. Man du ma Pastef. Li ma bëgg a wax mooy justice moom lépp leeru ma, waaye justice moom leer na ma. Réew mi dina développer économiquement, wóoruma, am naa yaakaar. Nit ñi dina am liggéey, wóoruma, dina am yaakaar. Nit ñi dina am liggéey, maanaam dépense yu ñuy jëndee pour ñu dundal seen njaboot, wóoruma, am naa yaakaar. Waaye justice dina def liggéeyam, wóor na ma nañ. Te loolu tey la mois de juillet.
Waaw, léegi ndax lan Cuun? Parce que tey jii ni ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ci doon tuumaal ëpp doole gi muy magistrat yi, ñoom ñoo fi nekk ba léegi de.
Yàlla xam na ne justice bi Sénégal bii dina dawal bu doon tama sabar, dina tëgg ba ñuy fecc sonn, te dañ koy teg ci yoon. Ku mbasa mbasa da ngay dem jël sa to siège toog ba keneen jëlaat mbasa mbasa toogaat. C'est-à-dire qu'il y a beaucoup de dossiers et je dis bien, quand je dis dina am toogal ama temps politique li ñuy waxtaanee. Dinañ dem ba lépp luy débat, lépp lu nekkul débat judiciaire, doo ko dégg ci télé, doo ko dégg ci site internet, te doo ko lire ci journal. Les débats seront judiciaires parce que l'espace politique sera également animé par des sujets de justice et ça, c'est pour bientôt. L'affaire Fulbert Sambou, Didier Badji ci la bokk, Mancabou François da ciy bokk, et je parle même pas des 80. 80 Sénégalais ñoo faatu. Ñenn ñi xamu ñoom, ñenn ñi xam nañ ñan kan moo leen rey, ñenn ñi xamuñu, dañuy wër. Et ñooñu il faut ñu xam, c'est-à-dire 80 cas de décès, c'est 80 auteurs et 80 personnes. Et ñooñu anañ? Ils sont là dans ce pays, non? Day sey comme ça. Xam naa ñiy seetaan dañoo amul mbokk, peut-être ñi wax ay non amnistie, peut-être dañoo amul mbokk ci ku deele quoi. Bu doon sa rakk la nu rey, nga ñëw yóbbu ko ci bàmmeel bi nga denc ko. Mais donc kon di nga xam ne amnistie bu ñu ko tuddee leen di saaga, parce que amnistie saaga la ku nu rey. Amnistie, c'est une loi d'impunité et une loi boo xamante ni maa tay la. Moo tax man du ma mës a baal Sénégalais bii wax ne amnistie bi dañ ko war a taxawal fii. Benn régime Bassirou Diomaye Faye bii, bu ñu lijjantiwul am li nga xamante moom mooy ñu dee, lijjantiwul Fulbert Sambou ak Didier Badji. Gis nga, man dee yëpp métti na ma, waaye ñetti ñii wallahi du ma ko baal kenn. Didier Badji, Fulbert Sambou, François Mancabou, du ma man loolu du ma ko baal kenn. Te su ma nekkoon juge tey, mais ngay xam lépp dëgg la. Menacé defal lu la neex, mais day leer. Et ma ne la bu leeree nag, état day yëngu, maa la ko waxaat.
Voilà, mi ngoog Ndiaye Chérif. Tey jii ñu gis le premier ministre Ousmane Sonko dem seeti.